Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Xam nga Xadi Dambal ci man mii la nekkoon. Xadi Dambal, xam nga Xadi Dambal, sama Xadi Dambal la. Man mii man maa ko daan defal pip. Bërki dem bi ma mentionné Xadi Dambal, bërkaati dem bi muy gërëm ci modératrice yi, boole waale ko ci, dégg naa gërëmu ko. Waa kay, xam nga kooku kon du gerkat. Foo fekk kuy mer rek du gerkat. Ki la gën a ñàkk jom, kooku la dàq ger. Moom nag instant bi sama manin lay bëgg a def, mais tu vois que ne depuis xuloo bi am ba tey, heure bu toogee ndeysaan, keroog dama ko romb benn dagg mu naan: "Ah, comme nee nañ kay lesbienne laa, moo tax ma wadd." Chaque jour mu wax benn baat boo xam ne xase woon naa ko heure bu taalee live. Loolu la tubaab naan tu se justifie, tu s'accuse. Day jabatu rek. Ah, man de nee nañ lii laa. Loolu gerkat du ko wax. Ma chérie, tu es bienvenue dans le club. Mënoo ger, doo gerkat. Gerkat du justifié wu. Gerkat day ràcc lëfam sotti ci ndox. Waa boobu ba tey heure bu ñëwee wax benn baat te ba pare mu ngi commencé waye di démb romb naa benn dagg-dagg mu wane ñaari périg. Moom da ngeen koo xamoon muy wane loolu, parce que dama ne ko benn frisé nga am ñaw, ça la fait mal. Mu naan comme nee nañ benn laa am, bii tam ci la bokk. Daal di wane ñaari périg yu poussière, daal ne beneen bi tamit, bii tam moom la, bii moom la. Daal di toog jàpp njàmburam. Xam nga yooyu yëpp daaw ko def. Yaa ngi dégg, moom kenn xamee ko ci ay wane. Léegi xuloo bi, kan moo ci perte? Kan moo ci perte rek laay laaj. Madame Durand kenn da koo xamee woon ci wane. Madame Durand léegi day prouvé de. Romb naa benn vidéo mu yor as oto di dawal tiir ni mel ni Mbasoor Fay, màggetu tubaab, di daw ci àll bu xonk coy, naan vo vo vo. Ma ne ko yee wokkolo. Tuuti rek ma taal. Bi ma taalee comme Mbasoor Fay de muus mu naa doy mu nga yor volant ba naan koko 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 di daw nag ci benn àll, teg titi bi naan lan dinaa ko dëbb ba mu mokk, xaw ma lan ak lan, dinaa ko xaw ma lan ak lan ak titi teg na daal wayu gaaruwaale. Titi man lay gaaruwaale, mu nga yor oto ba naan koko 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 di mel ni Mbasoor Fay. Mu ni moyow lii moom yàlla na jur jàmm, lii yàlla na ci seex Moodu Roqee sotti ndox mu sedd. Xuloog roog si du sa avantage, nekkul avantage u kenn. Man dama lay waye di loo ma di la wax rek ne la ma ex petite sœur d'amour yi ngay def fan yi, yaa ngi bëgg a waye di, kenn xamul la ci yii. Yow daawoo wane dara, danga doon toog wane sa kii bu vert fluo boobu ak garab gi. Yaa ngi dégg, ak garab gi. Des fois nga xaw a def say sàncaak, xaw a jaagar jaagar yi, ci yooyu lañ la xamee woon. Waaye léegi yaa ngi wane ay perruque, yaa ngi wane ay oto, yaa ngi wane ay kii. Léegi man daal foog naa Xadi Dambal la, foog naa Xadi Dambal moom moo dugal oto sax àll bu xonk coy. Ma taal rek caga ju sew ji ñëw naan ma voiture, voiture. Ma ni waa man sax yéex naa comprendre. Tappate leen laay bi te ngeen partage ko. Yaa ngi dégg, tu n'es pas fatigué dans les histoires. Sonn déedéet, man li may def nii, man lii laa xam chéri. Sama géem la.
Man lii laa xam de, nii man sama game la de, man dama fair play te man sama bos dafa naturel, man je ne force rien du tout. Waa léegi waaw kay, loolu nag lañ ma doon bindal voiture sur nous. Yaa ngi dégg, voiture sur nous. Waaye moom heure bu taalee live man moom damay gaaruwaale. Léegi bërki démb gis naa ko mu def boppu neen, xam naa dama bëgg a woo ci gém boobu. Man de duma def boppu neen, sama leel bi nga xam mën nga cee teg ba toog di añ. Ku naturel wala ku nekk mama naa africaine green, loolu sa problème la. Joyeux Noël. Waa kay, xam naa loolooy kaa ñu wane suñu beauté. Ñu def perikito. Léegi dama ne ko benn pirigu frisé bi nga am, parce que man moom rek laa ko gis muy takk. Vraiment xaw ma woon ni sax ni am na redd. Démb bi mu génnee redd bi nii wane ko, mu ngi ko def nag ci mbaal, xaw koo def mu courbé, dagg-dagg bi laa robb. Mais prix gi xam naa soriwu ko, xam naa endroit bi yaatuwul noonu ndax dafa tourné rek jël benn bi. Xam naa da ko pare woon pour teg ko wane ko ñaar, benn bi dafa xaw a courbé, ñu xaw ko mise en pli, mu mbaal ko. Léegi mu jékki saay naan man de nee nañ benn pirigu frisé laa am. Moom daal li ma ko xase woon benn bu nekk daal bu ñëw ci xel mi rek, ah man de wax nañ ne lii laa am. Ah sama tata la nag, tata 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 nag, wax leen ko ni leen ko tata. Dëgg waaye yéen man kan moo dàqante? Man sama wàllu wéy na, man mii baali Thione Seck, baali Alizé Club, baali Madison Saint Set Sayer rukku Dakar ba mel ni bëgg a jóg suul, ma ëf ko nii mu mel ni dóom. Ñëw Allemagne rukk ko ba mu nooy, am sama ñaari doom yi, kan laay dàqanteel? Su fi yemoon sax mu neex, du dëgg. Waaw kay, yéen a am problème boobu. Waaw, man je suis fière de moi. Ni ma ñaawee ni noonu laa neexee, te noonu laa amee feeling, te noonu laa mënee tëyëx. Damay fayu ci kaw. Jox ma sa jëkkër xool, ku ma dóor ma fayu, may fayu. Yaa ngi dégg? Man daal ma jékki saay romb benn dagg, te ñiy dagg ay doomaraam lañ, bëgguñu jàmm kat. Ñiy dagg dañuy jël daal di ko defar photo bu rafet, jël sama benn photo bi may óbbalee, jël sama photo bi may óbbalee, ñu dendale ko ak man moom, wala ñu jël photo boobu nga xam ne maa ngi xulli sama bët ni di xulleeku ni mel ni ku goitre, ñu dagg jël ak keroog ba ma nee damay def naturel, ñu dagg jël dendale ak moom, daal di jël daggkat yi, daggkat yi. Léegi daggkat yi dañuy jël sama photo bu ñaaw fu may ŋaaŋee nii wala fu ma xaw a reetaan nii mel ni ku fange, ñu jël dagg comme temps yi moom lañ jël diw bër bi. Jamaïcain yi dañ koy defaral photo bu rafet, man ñu defaral ma photo bu ñaaw. Keroog bi ma romb comme juugu, barki Sëñ Tuubaa, ma def benn grand boubou bu weex daal di ne nii, ñu jël daal di koy dendale. Yaa ngi dégg? Léegi commentaire yi, kii naan wéroo sim kaay ma chérie, di nga nam live bi yi may wax nii, kaay ñëwal nii aca. Léegi nag xam nga man damaa yàgg ak jamaïcain yi, maa ngi ñoom àndu caga lañu ànde wure xame naag jaalo, moom nag xamul jamaïcain yi. Léegi bu ko defee jamaïcain yi da ngay gis commentaire yi Naan ko kiki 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 kiki, yaa torox kay, yaa baax ci meeru 45 ans bi de, yee diw rek, ah diw di ko commentéeral loolu. Léegi nag moom ci yooyu nag lay sukkandiku. Léegi te xamul ne ñi commentaire foofu ñoom ñooy ñëwaat fii naan Rox su sël, Rox yow rek la ñuy topp. Xamul ne maanaam même personne yi la, même personne yi dem foofu noonu di ma bindal ay bal, ñooy ñëwaat sama live di ma jetewaat ay fleur. Barki Sëriñ Saliou Mbacké, ñooy nekk live fam su ma taalee itam ñoom ñooy ñëwaat. Man loolu dama ko teel a comprendre. Man moo tax commentaire du ma merloo, commentaire du ma déranger, commentaire du ma kii. Yaa ngi dégg. Léegi nag jamaïcain yi, kan ngay waxal? Man mii nga naan ndax xam naa jamaïcain yi. Man ñaata yoon laa am ak bës ak ñoom? Man maa ngi ñoom suñu juboo du yàgg di. Maa ngi ñoom chaque jour ñu cottalante, chaque jour ñu 72 heures ma. Gis naa leen fan yi ñuy ñëw benn benn naan man de mënuma koo mere. Ma ne leen ah, yéen a ngi duggatiwaat ci man. Ma ne ko ci ñëwati ngeen, coow li fay na. Gisaat naa leen benn par benn ñu commencé naan kii daal kenn mënu ko. Ma ne naa ne ngeen a ñàkk jom, li fi nekkoon na fi gën a xotteeku. Moom nag xamul jamaïcain yi. Te man damaa yàgg ak ñoom, waaw, muy ca Facebook baak, muy ca TikTok baak, ca Sénégal baak, ca fépp. Samira, ah Samira bu Remus may na ma ñama la, merci beaucoup. Léegi nag jamaïcain yi dañuy dem naan ko nga jekk nga am bute faale woo benn meer bu lax nga civilisé. Bu ko defee mu ne je vais te dire quelque chose, Rox, même quand tu fais le filtre. Moom ba tey coow li pareegu ci de, ba tey mu ngi may gaaruwaale. Man maa toog nii rek bàyyi mu sedd. Yaa ngi dégg. Léegi bu ko defee bu ñëwee daan ne léegi dama bëgg rek nga def lii, ñemewoo ko taalal maire bi na taal, maire bi na taal, maire bi du taal caméra, maire bi na taal caméra. Dina ma bloqué ci yéen ñëpp, dina leen bloqué suba. Mu ngi fi de, mu ngi fi faux compte am direct sam téléphone yu bari nii, ordinateur dinañ ma bloqué. Xanaa buñ la bloqué nga wut faux compte, dalay bloqué de, dafa gaaw ci bloqué. Bloqué na ñëpp, ñëpp la bloqué. Moom danaan yóot rek bloqué, bloqué de, ñëpp la bloqué. Waa dëgg la, doomu Pikine baa ngi. Léegi man bloqué na ma yii, képp ku def kay tubaarikàlla profilu Rox dalay bloqué. Yow nag doo bloqué waate. Man mii, man de xanaa sama live kaay koddu koddu yow sax dama lay bloqué fii. Ñëwal di nga namm live bi. Sama live dalay bloqué, mais à part bu weesoo sama live awma jotu bloqué kenn, ndax dëgg Yàlla. Léegi yéen nag yéen a ngi may accusé naan ma Roxu pareel ci coow li nangam sangam, mais moom bépp baat bu ma ko waxoon heure bu taalee live moo ngi justifié wu, moo ngi justifié wu rek. Chaque jour ndeysaan dafay justifié wu. Man kay leen rek laa gëj a dégg ci moom. Keroog dagg naa ko, xam nga yii nag may nettali bu xëyaatee lundi danaan xam naa moom mu ngi fi te Yàlla xam na ne duma seetaan live am. Léegi keroog jékki na saay rek ba tey ndeysaan mu ngi justifié wu, jékki saay rek daal ne jëkkër ji bee oh tu es trop beau, tu as sapé comme jamais, tu vas aller où? Daal di aj bët yi daal ne ko tu as trop sapé, tu vas aller où?
Daal ni ko nii tu vas aller où? Mu ne ko ba wee, ba wee, ba wee, tu vas aller où? Ma ne ko non, loolu yàq na sama àdduna. Xam nga xuloog caga dafa metti, xuloog caga ak rëw dalay waye di loo, te fi mu toll xale bi dama koo waye di loo. Yaa ngi dégg, daan ne ko ba wee, mu jékki saay démb daan ne nii moo ngay wut kat renfort, renfort de, mu ngay wut renfort. Renfort bi da koo njëkk a wut ci maam. Maam ne ko acca, léegi nag mu ngi koy wut nag ci borom chirurgie bi. Daan ne ko ah, nee na yow di nga kii, man nee na 3 mois dinaa tas. Ma ne ko yow doo tas. Waa ji sama frère la, te dama koo bëgg, stratégie la, dangay toog ci sëy bi far foos. Fi mu toll waa ji man damaa war a gërëm sant ma. Fi mu toll bu naroon tas sax dootul tasati, ndax man day toog de, bu xelam demee ci man rek danaan naa ko fi muñ toog xaar. Mu ngi noonu muusoo. Ah waaw waaw. Waaw, loolu noonu stratégie la. Ndeysaan déggul ay olof, dama koo jat, dama koo ngéwéle. Ah yow yaa ne dinaa tas. Yooyu da lay gën a encouragé nga toog ci sëy bi. Kii nee na soxor nga def, kaay ñëwal fii di nga namm live bi ca xaj, génnal aca. Dégage. Xawma Mauritanie lu muy wut ci problème mu sénégalais. Kii nee na bàyyi ngir ah déedéet, yii moom da koy jot, yii ni munu cee ñàkk ñu waxtaane ko nii rek, xaw koo naanaale kafe. Moo ne waxuma dara lu aay de. Kaay ñëwal fii, bloqué rek. Yaa ngi dégg, léegi day jékki saay wax leen ko, nee leen ko na ma laay fal. Moo ngi dem kat, du live 2 fan, mais wóoluwul ginnaawam, xamul ci ginnaaw lan moo fi xew, parce que xam nga lan moo tax xuloog rox su nekkul arrangement koo xam ne mosoo xuloo ci TikTok bi. Man sama der yàqu na ba pare, man xam nañ ma ci ay rox sida, ay rox caga Allemagne, ay rox pirok, man yooyu moom xam nañ ma ko ci ba pare. Fi mu toll nii sax il faut nga wax caga Allemagne wala sida pour ñu reconnaître ban rox ngay wax. Léegi nag rox lii rido la, non non, lii kii la, lii kii la, TikTok bi la. Léegi nag yow imagineel yow tey nga nekk fi benn koo xam ne kenn xamalu la ñaar dërëm, kenn musulaa waxal. Léegi yow kooku boo xuloog moom dalay waye di loo, parce que man yooyu man miis naa ko, mais moom ndeysaan looloo lay won ne miisu ko, ndax ndeysaan mu ngi justifié wu rek heure bu taalee live wax benn baat. Ah man de nee nañ lii laa, man de wax nañ ma lii laa, joyeuse Noël, ah man de wax nañ ma lii laa. Xaaral Fatima, di nga namm live bi, am naa vie kay, boo duggee sama TikTok xam ne am naa vie. Maa ngi noonu def naa Noël bu neex ak samay doom, yéen tam Noël leen ñu gis du noonu. Waa kay yéen a ngi yor njaboot, yaa ngi noonu jeeg bu toll ne yow jëndaloo sa doom yi sarab ndeyam, nga laaj nga ràcc sa lëf, buñ fayee xaalisu xale yi nga lekk ko, dem ay 1 euro shop di leen jëndal ay postale yu 1 euro. Mu ngi noonu. Man li ma war a def dama koy def ba pare toog di wax ay bal, di wax lu ma saf. Man kenn du ne ma roog su lii wala laa. Bu dee am jom ëppoo leen ma ko, dama am jom, fajar laay xëy, xaaruma daraay góor, maa ngi toppatoo samay doom di leen sang bañ set, macha Allah, ñuy lekk ba suur di naan ba maan, te fu ma jëm ànd ak ñoom. Waaw, yooyu itam dee leen ciy insister, du noonu. Ah kay, looloo tax mënoo leen maa supporter. Tey jii su ma xayee di woon, su ma toogee ni milk baal sama sapin bi, milk sapin bi ren yow mii yow yaa tax milk fashion. Tey jii su ma xayee di woon xasaw, ku ma jege xeeñ kaldu, sama doom yi seen baqata yi di lang, seen dàll yi toj, su boobaa du ngeen wax ci man. Ah kay, dangeen a zalu, amoo leen famille.
Du ngeen jënd seen doom ñi, ñenn ñi du ngeen leen jëndal yére yu baax. Seen doom yi ay kik la ñuy sol, ay Primark, nga fóot mu yubbeeku. Ma vie ça dose. Yéen ñi may xas ñëpp, man maa leen ëpp jom. Waa kay, ñenn ñi nga xam ne amuñu doom, ñu ngi mel ni xar mu amul buum, xamuñu sax fan nañ war a féetee seen Noël. Kii lu mu wax? S'il te plaît, génnal ci kaa boobu, kaay ñëwal fii, di nga namm ci laa. Kaay yow mii Eva, ñëwal ci biti ca xaj. Acca, man xale bu amul 50 000 euros sa compte, doo ma wax lu may def ci sama live. Dangay mën a toog képp sa lëf. De toog déglu, munoo ko nga génn live bi ci biti. Kii lu mu wax? Waa yow boo féetewul jullit, loolu noonu sa problème la. Waa kay, waa man de dama féete ba mu neex. Léegi da ngay ñëw rek nga foqati sama arbre de Noël, nga jéem koo sànni, ngeen xool. Waa kay, Noël yi xaalis a koy def. Xam nga yoroo, bu la neexee nga ni jullit nga, nga naxasaale waale ko, waaye fii ku yor bégal sa famille. Ah, man de ma nekkee Sénégal 24 bu décembre, sama yaay da daan jënd ñaari ginaar. Bu jëndee tubaarikàlla ñaari ginaar, ñu roof ko def ci salade si daal di koy kii. Waaye boo yorut nag moom da ngay wut argument. Ñàkk ko yor dafa metti, ngay compliqué, am esprit négatif. Dëgg la. Iñaan ba bëgg a dee. Heureuse oo leen te bëggoo leen nit ñi heureuse. Dama jommi nit ku dere sa taabalam defal ba mu baax di feetoog ay doomam, ngeen iñaan ëñëñëñi. Seen xaalis sa wala sama xaalis la ngeen may bëgg a rey ak ay jullit ak kii, te du tey ji jox naa leen seen dose. Est-ce que yaa ngi may dégg? Tey wax naa leen ay bal jullit yoo xam ne yéenay liggéey nit ñi, di jël ay kii, di jàpp nit ñi di leen sëf ci ay armel, jàpp nit ñi di leen sëf ci ay bàmmeel. Fu ñu leen fekk yéen a ngi def rob buy bale mbedd mi, di wër sëriñ si guddeeg bëccëg, subaak ngoon, di xabtal nit ñi, di liggéey nit ñi, di jël ay liggéey di ko suul ci ay bato. Bu ñu waxee ngeen naan jullit laa. Perroquet, ma ne ko ci perroquet sauvage. Ah, damaa jommi di ci cadre loo xam ne génn xaalis te di ñu bëgg a rey. Ñun ay jullit leen, duñ ko feete. Loolu seen problème la. Man mii bi ma nekkee Sénégal dañ daan feete 24 décembre suñu kër. Ah, sama yaay danaan jënd ñaari ginaar, ñu roof ko def ci salade su saf bineegar, lekk ba suur. Des fois ñu invité la lee wala nga dem nuit blanche, te nuit blanche bi ay jullit a ko doon def. Xam naa ne seen àdduna compliqué na de timiti. Man mii ngeen di jox ay argument, man mii toog. Tey ba mu siifee ci yow akama kontaan, wax ay baax baax. Maam te ndeysaan maam Njaay dafa baax, ay baax baax la may waxal. Mu ngi noonu, dama wax dëgg di. Ah, xanaa xamoo gëm-gëm, gëm-gëm ci xol la. Lii nii ñuy def nii bala ba danga réer. Kaay yow mii madame, ñëwal ak sa lëf lu xomaat ci biti. Acca, xam naa de ñàkk ngeen jom. Ah, ñàkk ngeen jom de, ñàkk ngeen jom ni bajo jë. Du ngeen génn live bi. Man de fii xam ngeen ne jànjaari Bosta Njaay ngay dégg ay bal. Fii moom duma fi may kenn occasion ngay bind sa benn lettre, si longue lettre. Bu ngeen bëggee weccat, da ngeen dem ngeen liggéey. Bu ngeen heureuse, bu nit defee dara seen xol bu ci neexul, da ngeen dem ngeen liggéey. Boo liggéey di nga am. Sama xaalis maa ko liggéey, bu ma neexee jaaxaan saw ca ba mu tooy. Akay, mu ngi noonu. Ngeen iñaan ëñëñëñi di ñu bëgg a rey ak ay addis ak ay xaat, te seen kër yi ngeen dëkk rek seen.
Papa yi taba takk nañ plus de quatre femmes, quatre femmes yoo xam ne kër gi dañ koo gàllaaj ba mu saf sàpp. Yaa ngi dégg, seen yaay ñu ngi jël seen doomu wujj yi di leen naawtal, dootuñu mën a ñëw. Seen ndey yi ñu ngi xëy di wër ay sëriñ di yàq seen doomu wujj yi, di leen liggéey pour ñu bañ a am sarab ndayam te waxoo leen ko. Yéen a ngi dégg, seen yaay yi heure bu ñu xëyee gàddu nañ seen poset yi ne Fimela maa ngi noonu, Diofior maa ngi noonu. Yaa ngi dégg, di wër sëriñ si, di jël doomu jàmbur yi di leen def lu bon. Waaw, léegi yooyu nag moom mooy këppwaat ci seen kaw comme genre doom yi nga xam ne dañuy wër di wax ay nonsense. Ok, mu ngi noonu. Te ndeysaan, c'est interdit pour les musulmans. Kaay fii, ñëwal aca ca xaj. Mu ngi noonu. Man de bu dee interdit la, man de def naa ko ba mu neex. Te suba sax ma siif sama robe bu rouge bi. Rox, je vends des poulets. Dangay jaay ay ginaar, di courage. La chancelière bi laay xol bu rafet ak dem yi bàyyi naan noo xóoru xaraam yi. Ñëwel fii. Te ndeysaan noonu nag lañ mere. Boo banquee noonu ngay mere, ñi mer rek. Je t'estime beaucoup, Rox. Moi aussi. Solo, c'est pas facile. Rox, sa rideau bi, non, non, lii nii nekkul sama rideau, ma chérie. Lii nii ci TikTok bi la ne. Waaye léegi nit ñi la moo tax xamuñu lii. Lii nii du rideau de. Rimus Mbour Kankuran, joyeux Noël, merci beaucoup mon bébé d'amour. Ça fait plaisir aux enfants. Mu ngi noonu. Léegi nag bu ñu amul nag luñ jox seen doom yi, guerre lañ koy def. Tey tubaari kàll sama noon bu dugg sama TikTok jooy ba wadd. Ngeen iñaan ñu amoo leen joie de vivre ak seen doom yi. Lan la? Bu ngeen amul joie de vivre ak seen doom yi, man lan laa ci mën? Ah, man may def lu ma saf. Ah, liggéey sama xaalis bii, bu ma neexee taal ko, bu ma neexee yóbbu ko ci budaay, bu ma neexee yóbbu ko ci chrétien yi. Lan moo ciy seen tuun? Li ma bëgg a rey ak du suñu feet ak feetu kër ñok ñok ñok. Man seen mentalité boobu man dama cee nekk. Man je vis ici en Europe, ça fait 15 ans je vis ici en Allemagne. Damay feete Pâques ak lépp laay feete ba mu neex. Ñun ñu may suñu jàmm. Nit ñi vivre ñu Sénégal rek, bu leen foog ne Sénégal rek moom mooy dëkk. Nit ñi dañoo génn. May leen nit ñi jàmm. Bu dee yéen génnoo leen, seen mentalité ci 18 millions habitants yi la yem. Loolu seen problème la. Moo ma jaaxal. Oh non, man je suis fatiguée, wesh. Non, man mel ni ay xar, mel ni, oh, on peut être bête comme ça. Oh, mais je wanda, hein. Ah, c'est l'essentiel. Ah, man dama jommi. Gibson Bambilor sama waa ji, nit ku yor fameem di kii ak ay doomam, ñu naan ay musulman lañ. Musulman la. Man maa ngi nii, man maa ngi nii, liggéey laa bëgg. Demal nga cagatu, ma chérie, cagatu liggéey la. Ado, nuyu naa la, demal nga cagatu ji. Am na ano si neex na .com. Boo cagatoo di nga am sa xaalis, am sa plaisir. Léegi li ma doon wax sax fàtte naa ko. Lu neex laa naroon a wax, mais kii fàtte, kii moo tax ma fàtte ko. Ki ne man daa bëgg liggéey. Déggoo li ma la wax? Kii nee na ma jullit, maanaam man rek déjà exemplaire laa, te xam naa ne bari naa ci moroom. Xam naa du ngeen dëggal seen bopp. Man maa ngi nii, je suis né en musulman, ñu tuddee ma Roqaya, yaayu yonent bi lañ ma tuddee direct. Te sama jëbi bu laalee suuf, balaa laal ci suuf Yàllaa xam. Man duma pratique tous les jours. Heure bu ma jullee daa am ku dee wala ma nekk ci ay xat-xat moo tax may julli.
Bu xat-xat yi paasee wala bu dëj bi paasee, day mel ni dañ koo génne sama xel. Te pourtant je suis musulman, te pourtant bëri naa ci ay morom de, bëri naa ci ay morom, mais ay duulkat lañ, dañ dut assumer. Dañuy bàyyi ba nit ñi seet si leen, ñu lal basang di wédd di yëngal seen baaraam yi te waxuñu dara. Barki yonent bi, am na ci ñoo xam ne dañuy toog ni di yëngal seen baaraam, maanaam bu ñu xamee ne nit ñi seet si na leen, dañuy lal basang. Surtout bu nekkee waaju leen di doxaan nii wala waaju leen bëgg a takk, dañuy bàyyi ba waaju ñëw seet si leen, ñu lal basang di julli pour rek bëgg waaji ne kii kat xam naa ne kii de xam naa ne am na diine, kii de ku ko takk am jabar. Man yooyu duma ko def. Li may tënk, maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ci saytaane ba li may tënk di ma bàyyi may mën a pratiquer. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais gis nga, man mii bari naa ci moroom ñu baree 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 bari, dinañ xëy suba ba ngoon seen jëbi du laal suuf, mais ay duulkat lañ. Boo leen ko laajee nii, xam nga lan lañ lay wax? Yii, man moom damay julli. Te pourtant ñoom ñooy ñëw di la yedd naan la julli de, te pourtant ñoom billaahi wallaahi duñu pratiquer. Wala dañuy bàyyi ba nit ñi toog ñu lal seen basang. Am na ñoo xam dañuy toog te duñu wax dara, dañuy yëngal seen baaraam yi. Man non, man gis naa ci koo xam ne day toog rek yëngal baaraam yi nii, mel ni ku sëlmal, waxul dara, du jeex du xaaj. Waaye nag loo nëbbul Yàlla waroo koo nëbb doomu aadama, parce que yow li ngay nëbb doomu aadama, Yàlla gis na ko. Yàlla ñun ñëpp moom moo ñu sàkk te moo wax ñuy pratiquer. Kon séeréeral Yàlla li ngay def te ngeen bàyyi seen affaire ngistal yi ngeen di def. Yéen a ngi dégg di toog di jaay parfait, di sang seen bopp ba mu set, di tilimal nit ñi, jàppee seen bopp Youssou Ndour, jàppee nit ñi benn Ouzin Keita. Arrêté leen seen yooyu. Ah kay, des fois nga gis ci koo xam ne day toog di la yedd, te yow yaa ko gën téeméeri yoonu juróom ñaar. Ah, damaa wax dëgg di, damaa wax dëgg rek te Yàlla tax. Maa ngi nii, ku ma laaj la Rox, tu es de qui, ma ne la musulman la, musulman boo xam ne boo pratiquer, balaa ngaa pratiquer te Yàllaa xam. Des fois da ngay gis meer bu toog suba ba ngoon jëbi du laal suuf, fi mu toog noonu du la romb benn waxtu ne la maa ngi dem julli ji. Des fois nga gis paa boo xam ne day toog suba ba ngoon te du julli, du jeex du xaaj. Léegi ne dañuy bëgg a fatt nit ñi, sonal nit ñi. Bañ nañ ko ba ñoom seen waaraate sax dafa agressif. Man seen waaraate man duma ko déglu, parce que waaraate dañuy wax naan la ëllëg jaanama dinañ la lakk ci lakk xorom ak dinañ la rey ak tubaarikàlla suy mawtu di la jël seeg sa ruugi bu koy rocceek. Waaraate yoo xam ne boo koy dégg nii yow dootoo am sax envie pratiquer. Waaraate kay danga koy diigal mu neex, nga harmoniser ko, bu ko defee nit ki ñeme. Waaye ngeen jàpp doomu aadama yi di leen waar naan leen ëllëg Yàlla safara si, naan la yaa gis xal ni mu tàngee, nga ne ko waa, mu ne la safaraa gën a tàng loolu, xaw ma lan ak lan ak ba muy 60 yoon, noonu la foofu la tàngoor wi toll. Loolu boo ko waxee nit yàq nga àdduna. Yooyu xeetu waaraate yu agressif, kan moo leen di déglu ak ku am seen jot luy loolu? Ah, man dama wax dëgg, dama jaxasoo naan jaanama, naan dinañ la lakk, dañ lay lakk ba nga pare ñu dekkilaat la, lakk laat la. Kan moo am jotu déglu yooyu? Dañ lay lakk ba pare dekkilaatal la, naan la siraat benn buum la, naan la comme wëñ, fii mooy siraat. Waaw, léegi bu ko defee fii ngay jéggi, safara saa ngi nii ci suuf. Bu dee dangaa def lu bon, léegi da ngay daanu ci biir safara si nga jëm, tegal la safara su baree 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 bare muy jëx-jëxi, nga gis nit ñi nii di daanu ci livre bi. Yooyu xeetu waaraate kan moo am jotu déglu ko? Waaraate kay danga koy zërig mu neex, nga harmoniser ko, nga mën a encourager ba pare. Sénégalais Yàlla may na leen loolu. Ñoom instant bi xam nañ ñi war a dem safara ak ñi war a dem àjjana. Ñoom xam nañ ko, dañ lay xool rek ne yow mii safara nga war a dem.
Am na tam ñoo xam dañ naan ñii àjjana. Waa kay, loolu moom Yàlla yéen rek la ko may. Yàlla de moom de macha Allah. Aliya, Yàlla baax lu kaa génneel foofu ndox. Ay lii di ay ñun at mi mbaa nañ ko jeexal ci jàmm. Ah, man damaa jaxasoo. Kon man yëg, kon man lii lépp kon damaa raw ci TikTok bi. Gëj naa ci TikTok bi lii. Kii lu mu wax di julli. Yow fii am na ñoo xam ne foo leen fekk dañuy julli, foo leen fekk dañuy yor njàpp, te noonu lañ soxoree, noonu lañ soxoree. Billaahi am na ñoo xam ne dañuy julli di jàpp di jaamu Yàlla, mais dañoo bon, noonu lañ soxoree. Dëgg la de, billaahi dañuy bon. Waaw, man damaa defe ne julli boo koy def, parce que nee nañ julli dalay apaiser. Satala boo ci naan dalay apaiser, mais ñoom dañuy naan ci satala di julli, mais iñaan xol bu ñuul kuku kuku kuku. Xale yi bu xale defee dara dañuy jël kurus gi ne la ko vric vric, mooy ñu yor kurus yi noonu di toog. Bu xale defee dara kurus gi lañ koy limbaar vric, day dóor kurus. Ah, kii lu mu wax rox kon baby L lay dem, xale yi seen taat yi dem na de. Luy loolu? Comprendre ma chérie li nga wax, j'ai pas compris sa message bi. Lan loolu noonu ci baby L? Ah, waa ako jërëjëf tata sëchi. Ah, da ngeen fee ba ñu tudd turu jàmbur yi, sarax leen ma rek. Man xam ngeen ne dama bari noonu. Man TikTok bi moom man lañu bañ, man la ñuy bañ a gis. Moo tax man nag dama préféré dootuma mentionné seen tur yi, jàpp sama ñaambur toog. Nit kat buñ la bañee da ngay xam sa bopp. Du noonu wax li ma intéressé, su ma ci paree pare naa ci. Te ba pare li ma jaaxal, ñoom ñëpp a ngi fi nag ak seen faux compte yi. Maa la wax lii de, ñoom ñëpp faux compte lañ may seetaane. Ñu toog de, ñu ngi toog ci jumbaxu live bi toog. Ah, Télé Sénégal dama jaxasoo, ñëpp a ngi toog. Faux compte lañ may seetaane de, ñu toog de. A sax ma ñëw coupé man te dem tëddi. Ma nekk ci sama bopp, ah, ci sama bopp laa nekk. Damay pare sama voyage bi. Maa bëgg a tukki, maa bëgg a dem Belgique. May dem ci Bertan am lu ma fa laalaat tuuti, dem Paris. Waaye Luka nee na Paris daa am Greek. Paris gëj naa fa seeti Fat Saw ak sama doomu ndey Rosi, xaritu Roqaya. Latino yi dañoo ngi fi. Waa léegi latino yi buñ fi nekkee man lan lañ ma mën a? Latino yi de boo leen ne ci kan la ñuy léemu chaque jour dañ naan la rox. Man de ay bal laa leen di wax, te bal du tàq, fetal du jóg. Waaw, oui. Ah, waaye kii du jëm. Yàlla baax na. Ba suba. Waaye man lan laa rate li dëggoor am na lu ma rëcc ci TikTok bi de. Ah, Fatou Ndaw nuyu naa la. Ah, Green Corona. Mami Cobra ak lébu bi. Kaay yow moom fi mentionné turu Mami Cobra. Yaa ak man daal xale yi jaaxal dañ ma. Faw inshallah. Luy loolu kii lu mu wax nii ba pare heure bi soo ko léegi xaar mu coupé. Wallaay dëgg léegi waxuma lool, dama ne xam nga maa ngi nii toog di wax rek ci samay mbiru bopp laay wax de, te 3000 personnes a ngi taxaw, te man ci samay mbiru bopp laay wax. Yaa ngi dégg? Te maa ngi wax ci samay mbiru bopp. Rox si doo ñëw Maroc xanaa ci kaan bi? Kan mooy football Côte d'Ivoire? Kan lay football kaan bi ci kan noonu? Pour lan? Lan moo xew Maroc? Kooku naan Maroc si doo ñëw, sama équipe day football. Waaye xam nga tey ku ma gis tey de boos bu ma rayul, boos daa dem Maroc. Boos ak la ko solal veste boo xam ne yor valise, ñëw ba ci aéroport bi rek daal ne ni valise bi cër sànni ko mu dem. Boos dem na Maroc, boos bu ummi, boos dem na Maroc. Waaye boos ak njaab bi ah ak jeget bu mu sol, commentaire am gu naan ko boos Maroc daa mel ni taxu koo sedd noonu. Waaye non boos, barki Yàlla boos tey dagg xol ci Alejandro Rubi Seen. Ma ne ko ci couple Rubi Seen ak Alejandro. Boos ak la ko defal jegeti cuir boo xam ne def raste, yor nag valise bu rose la yor, mais bi mu ñëwee ba nit ñi ba sànni valise bi ci loolu yàq na sama àdduna. Day tàngal xol, barki Yàlla day tàngal xol. Commentaire yi naan ko moo yow xanaa boos yow demoo Maroc gii rek, waaye faalewu leen sax commentaire yi nga koy wax ay bal. Am ku naan ko boo est-ce que defoo erreur, Maroc daa mel ni climat bi taxu ko sedd noonu. Ñëpp asulaw bi nag, jupe asulaw bi, ana asulaw bi dafa dem Maroc, daa dem Maroc asulaw bi. Asulaw bi de yow dafa neex, asulaw bi de ku neex la rek masoor, ku neex la rek ku toog. Asulaw bi de ku toog ku neex la rek. Dem na Paloma, jupe la def. Asulaw bi daa bëgg ay jupe. Kii naan sida dooma wuyu màgget kaay màgget, pourtant sida ngi lay wuyu de. Ay waay bàyyi leen genre wax boobu nag, waay du man sax, mais ñi ko am mën ngeen leen a frustré, rafetul. Man bindaax yi bëgguma koy wax malade dara, malade dafa metti de, te dund gu sotteegu lu nekk xaj na ci. Ñu ngi koy kafe nii nag, mais arrêté leen loolu, parce que am na ñoo xam ne mën nañ koo am, ñu dégg loolu mu frustré leen. Te feebar boobu léegi dafa bari de, Sénégal googu sax la ëppe. Ñoom ñu ma ko ñaanal nag, yéene ma ko, mën naa ne mën naa cee mucc, ndax man sama ndey Njaay mbay bi demul, dama koo kepp. Bu doon sax dama bëgg góor fu ne ma tëddante fa sax mën naa nekk, wala ma bëgg yëf yi rek di ko wër. Xam nga am na ñoo xam ne dañoo bëgg yëf yi, dañ koy wër fu ne fu ne la ñuy dem.
Barki Yàlla, am na jigéen ñu bëgg góor, am na jigéen ñoo xam ne yëf yi day mel ni sax bu nee luux luux ñu wëri ko. Barki yonent bi, billaahi. Sël na ma ci wax dëgg Yàlla. Kon loolu noonu rafetul pour ñi nga xam ne dañoo kii. Man moom ay reetaan ngeen may def, boo leen soo leen may wax ay rox sida, ay reetaan damay jàpp. Ay dragon lañ, non, mais feebar kenn du ko kii, kenn du ko xasee nit. Monde bi léegi feebar yi dafa bari te ñi koy souffrir dafa bari. Am na ñoo xam ne am nañ ko, mais ñu ngi ci société bi, am nañ courage ak lépp. Comme kan dof bi nekk États-Unis, moom dégg naa ko muy wax ay waxu AVC. AVC jombul kenn de. Mën nga xëy rek feebar bu gën a ñàkk sa ci feebar yaa ngi noonu. Mën ngaa xëy rek sa lépp bañ wala sa benn partie bi bañ. Te am na yoo xam ne boo koy wax nii malaaka kii amin bu ci tombee mooy loolu de. Àdduna dafa gudd tànk de. Non, man moom faalewu ma loolu. Man loolu yàgg nañ ma ko wax, lijjantiwu ma loolu, intéressé wu ma sax. Yooyu moom intéressé wu ma. Man duma justifié wu. Man déggu heure bu ñu waxee man leen waaw. Mais des fois ki nga xam ne dafa am feebar bi, bu déggee loolu da koy frustré, day mel ni dañ koy ñaawal ci feebaram, comme genre truc yooyu. Foofu noonu laay waxee. Comprendre nga, affaire santé dafa sensible. Nga man dama bëri dama bëri yërmande ci ñu feebar, parce que chaque jour nga tiim ku feebar, chaque jour nga tiim kuy sukuraat, chaque jour. Tey am na mère boo xamante ne xaw ma kii la paa la, xam naa ne bu gaañuwul tey suba dina gaañu. Man xam naa ne su ma demee reprendre man duma ko fa fekkaat. Dangay dem ba dangay xam sax nit buy waaj a génn àdduna, dangay xam ne kii day waaj a génn àdduna. Des fois nga gis nit mu am feebar boo xam ne mu di ko souffrir nii, yow yaay ñëw, yow yaa koy dimbali muy souffrir malaatam. Xam nga kooku tey bu toogee gis ñu xase ko feebaram, loolu mën na koo rey sax. Foofu laay waxe, mais ñoom ay dof lañ, xamuñu sax fan laay waxee. Affaire santé dafa garaaw de, te ci monde bi lii dale kenn xamu ko. Mën nga xëy rek sa cër yëpp bañ, kenn xamul sax, ñun ñëpp dañuy dem. Mën nga xëy yeewu te doo dellu sa kër, kenn xamul. Astafurlah. Ah non, man yëpp man moom mën naa koo supporter, mais bëgguma tey ñuy xase nit ay maladie ak yooyu. Yooyu noonu rafetul, dafa sensible. Xanaa xamoo feebar moom moo nekk noonu boroom. Feebar moo nekk noonu boroom de. Yu bari ñu ngi koy kafe ci ay feebar ci TikTok, mais man bu ma sañoon ay affaire maladie moom duñ ko dugalaale ci suñu bêtises yi ñuy def. Ay nangam saak dëgg saak yooyu yëpp d'accord, mais affaire maladie dafa sensible. Tey mën na am koo xam ne ñii am maladie di ko souffrir dafa bari de. Te léegi feebar yi ak a bari, am na feebar yoo xam ne egsiwul sax Sénégal. Am na ñoo xam ne feebar yoo xam ne danga koy gis fii ci Europe bi, te yow Afrique gi nga juddoo, yaroo fa, màggee ko, yow mosoo gis feebar yooyu. Feebar yooyu existé gul Afrique, te tubaab yi fi feebar nañ ko, feebar yu garaaw. Billaahi. Lii daggkat yi duñ koy publier. Non, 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 ñoom duñ ko publier parce que ñoom lu baax ni wala lu jëm ci affaire sensibilisation yooyu ñoom duñ ci kii. Ñoom dañuy bëgg di jaxase rek seen page di am ay vues yooyu. Ñoom yooyu la ñuy bëgg. Man comprendre naa yooyu, dañuy bëgg a dagg fii, coppati fii, def fii. Bu ko defee kooku génn ne ah man lay waxal na ñi nana naa. Bu ko defee muy gën a kii.
Du yoon billaay, feebar kenn du ko, mi ngi noonu, feebar sax na kenn du ko yéene nit, yéene néeg la borooma cay fanaan. Loolu moom dëgg la, mais Yàlla baax na, Yàlla nañ Yàlla aar ñun ñëpp, Yàlla musal ñu. Man moom Yàlla def na ni liñ naan werele, man dama ne weew man. Parce que man su ma xamee ne rek ça ne va pas sama yaram, am naa lu ma ci yëg, damay baxal sama kii, damay baxal jingeer, def ci xorom polle, def ci citron, baxal genre thé yooyu daal. Thé bi man mi man maa koy defar sama bopp, affaire yooyu su ma ko baxalee mu tàng jër, wala ma defar buy, wala ma jël buy bi, buy bu tàng jër naan ko, genre truc yooyu. Garab ibo laa ci naan, ibuprofène, parce que damay amee bopp buy metti des fois. Su ma toogee nii naanuma ndox bu bari, day jàpp sama bopp bi. Man chaque jour damay naan ndox, bu ma li may naan ndox su manqué rek sama bopp bi day metti. Sama mettitu bopp loolu la tout le temps. Mais su ma profitoo naan ndox bu bari ci suba gi, mën naa dem ba ngoon duma amee mettitu bopp. À part loolu, macha Allah, je touche du bois. Répète mélange bi. Waa buy dafa baax. Man des fois dama koy njambaan de, baxal ko ba mu saf, defal sama njambaan bu saf, segg ko, naan ko. Baax na kay. Loo man duma naan boisson, ndox laay naan. Boisson gazeuse yi baaxul. Ki nee na ñàkk nelaw da koy def comme lan? Boisson gazeuse yi baaxul, même jus yu ananas yu saf suukar yi baaxul. Man yu bari duma ko kii, jus yu saf suukar yi duma ko naan, boisson yi am gaz duma ko naan. Eau de gaz boobu nag man moom laay naan lu ci bari. Duma togg dëwlin bu bari, lu may togg lu mu bari bari ñaari kuddu dëwlin laay togge, même bu dee ceeb sax ñaari kuddu laay def, wala huile d'olive. Duma lekk tamaate bu bari, tamaate damay togg ay weeri weer duma lekk lu am tamaate. Yaa mën a fas sa bopp luy loolu. Kii lu mu bind nii? Man mooy dindi sama coroxaan, sonal na ma torop. Dangaa coroxaan? Waa man lan mooy dindi coroxaan? Ah, man de xaw ma affaire yooyu. Xam naa ne daal ay bëgg ngeen ay affaire sëriñ, ay ñu fasal leen ak ay ñu taqal leen fii ndomba. Man yooyu man xaw ma ci lu bari. Ay dëmma ma jàpp ak coroxaan naa fii ak man des fois damay coroxaan, mais su ma naanee ndox day deñ. Xaw ma nag balaak modd nuyu naa la. Xaw ma nag yéen façon coroxaan yi ngeen di coroxaan, yéen façon coroxaan la. Ngeen coroxaan da ngeen naan ay dëmma leen jàpp. Ah, mu ngi noonu, dañuy dem ñu taqal leen ay fas. Am na ay fas yoo xam ne fas yu rouge yi boo coroxaanee wala nga fot, ñu naan la demal ci Waalo Waalo yi, Waalo Waalo yi ñoom ñooy dindi fot. Woor suba baax na trop, woor leen. Man kiiwuma, dama dem Casamance. Koor gi moom bàyyi ko rek, incha Allah ba koor gi ñëw ak jàmm ak salaam. Ay yootu koor moom wax dëgg Yàlla di yootu diine gi. Koor gi sax kañ la? Koor gi kañ la? Dégg naa mois de février la koor gi. Loolu noonu est-ce que dëgg la? Nee nañ koor gi février la. Man de koor gi dama cee bëgg ay sëru rabar, ma cee bëgg a def ay sëru tengaade yooyu comme kii musóor musóor yi nga teg kol ci kawam. Le 18 février loolu de ñëw na ba pare. Yii koor gi kay nag moom merci rek.
Waaye nag mbaa xam ngeen ne TikTok bi koor lay bañ. TikTok bi buggul koor de. Xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamoo leen ko. Ah. Oscar Pro, salut tata. Yow man matuma la tata, bàyyi leen di ma woowee ay tata yooyu. Ah, man ka dama jommi mboot mu jóg ne tata ne yaay, man maguma leen di, maguma leen de, maguma leen. Mu ngi noonu ay gaay, ba suba ak jàmm ak salaam. Kii de nga xarang, maa ngi dem tërëri ji ñi wala ma bàyyi leen fii ba suba. Bonne nuit, dégg ngeen, am leen fête bu neex. Bonne nuit, ciao.